Barkeb Cheikh Abdoul Ahad. Yaa xayra munsilin waqa bi hasbala wa xayra munsilin xaba bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa. Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Kama bika staada min saytaani wa nawwara alquluba kal awtaani. Wa fiihi baarakta wa fi saxaaba wa alihi wa matari saxaaba. Dumma nidaama ila saxyi sixaabi qadan wala tarudannahu yaa musxiba alqalali. Siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin bi xaqi wajhika xaqiq lirraja anali. Yaa rabbi kun lii wa qud lii bi rida xaradi wa maltamastu bi jaahi lmuntaqa anili. Salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa bassiranna bi nasmi afdala rusuli. Barkeb Seex Abdul Ahad. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi kilifay jataay bii nga xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa lañ. Kenn ku nekk ci ñoom ñu ngi lay jox wàccuwaay bi la Sëriñ Tuubaa jox. Di nuyu ahlu xasida yi fi nekk yépp, wala sax ñu yaatal ko rek, ndax sëñ bi lépp ci loo xam la nekk. Kon ahlu Sëriñ Tuubaa yépp ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Seex Abdul Ahad, jataay bii yàlla na bokk ci jataay yi Sëriñ Tuubaa gën a gërëm. Képp ku teew ci jataay bi it, ñi ngi lay ñaanal Sëriñ Tuubaa defal la ngërëm loo xam ne mënatoo def luy tax ngërëm la deñ. Ndax nit mën naa làq ngërëm ba noppi def dara ngërëm la yàq, waaye ñu ngi fas ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb dereti Sëriñ Tuubaa yi fi nekk, Sëriñ Tuubaa defal ñu ngërëm loo xam ne mënatuñoo defati ci àdduna luy tax ngërëm la deñ. Te ngërëmul Sëriñ Tuubaa moom mooy léppi nit, di léppi àdduna, di léppi àllaaxira. Koo gis mu am lu mu baax la rek, su ko santee Sëriñ Tuubaa ak bu ko santewul Sëriñ Tuubaa, lépp ci tawféexi Sëriñ Tuubaa la ko amee. Kon yàlla nañu Sëriñ Tuubaa defal tawféex, defal nañu ko sax bam ñu boolee ci boppam, yàlla ñu gën a defal tawféex. Di dog ngànt bu baax itam ci yëkkati kàddu fii, waaye nag dañ koy teg ci ndigal rek, te baatub ndigal moom li ma ci faral di wax rek, wax dëgg yàlla ñi fiy wàcce seeni kàddu yellutoon ma ciy teg genn kàddu, waaye nag ndigal rek la. Te Cheikh Ibra Fall laajoon na sëriñ bi ne ko, fekk booba sax dafa am mag moo xam ne daa gis ne sëñ bi lii mu yor aw jàng moo ko ko may. Mu jàpp ne xëy na bu demee jàngi, bu ñëwee dana am li sëñ bi am. Mu laxas dem jàngi, am na 3 at ci dëkk sàngam, du ma wax tur wa. Yàlla dogal bi mu jàngee ba ñëw, bis bi muy agsi daa fekk Cheikh Ibrahima Fall toog ci sump, mu fekk ko mu toog. Cheikh Ibrahima ne ko: yow de sa mbokk yépp laajoon nañ la fu ne, ndeke dangaa nangi faawoon. Nangi faaw mooy ko xam daa dem rek kenn xamatul fu mu ne. Mu ne ko nangi faawu ma wut, dama wuti woon lu mel ne li seen sëriñ bi wuti. Ginnaaw daa wuti woon, daa am xam-xam ba ñëpp topp, may it wuti naa xam-xam, tund wi yëpp lu ko waaye di laaj bu ñëwee ma tontu ko. Cheikh Ibrahima ne ko kon yow laa fi doon xaar ci sama laaj bii ma la bëgg a laaj. Mu daal di wàcc fas wi yéegoon toog, ne ko bismillahi, loo fi laaj ma tontu la. Cheikh Ibrahima ne ko waaw, bul yàkkamti, Dara rek. Ñu waxtaanee ak moom ba mu jàpp ne fàtte na ko, Cheikh Ibra daal di bind bismi, ni ko lii ba lii de laa bëgg ku ma ko firil. Mu ne ko lii nga bëgg, lii nga bëgg ku la ko firil. Mu ne ko waaw, bismi gii nga xam ne baa siin miim guñ maas la. Mu ne ko lii bismi lu muy firi? Mu ne ko aw tur la. Cheikh Ibra ne ko turu kan ak fan ak lan ak nan? Mu ne tekk di xool Cheikh Ibra, Cheikh Ibra, Cheikh Ibra di ko xool. Cheikh Ibra xool ko ba yàgg mu ne ko damaa yaakaar ne sama laaj bi da ëpp ci yow, xaaral ma wàññil la ko. Daal di dindi masque ya, bind baa siin miim. Ne ko lii laa bëgg ku ma ko firil. Mu ne tekk, waxu dara. Cheikh Ibra ne ko damaa jàpp ne ni man taalibe Sëñ Bàmba bii nga xam ne dem ma woon fenn, damaa jàpp ne dama la koy firil, te boo noppee, boo amee tawféex, ngay ñëw def ni ma def maag samay morom, joxe sa bopp. Daan na ko man mi nga xam ne dem ma woon fenn, kaay ma firil la baa siin miim. Daan na ko lépp addunaa ngi ci biir ak àllaaxira. Daan na ko foo déggatee baax, ni ñu koy firee mooy bàyyi lu bon. Daal na ko siin foo ko dégg mooy sax ci ndigal. Soo defee ñaar yooyu, miim gi doog a ñëw muy mucc àdduna ak àllaaxira. Ñu daal di ànd dem ci sëriñ bi, mu jébbalu ci sëriñ bi ba noppi sëriñ bi wax, Cheikh Ibra wax sëriñ bi ne ko am na laaj bu ma bëggoon a laaj. Cheikh Ibra, sëriñ bi ne ko Ibra Fall, li ngay laaj lu mu? Mu ne ko wannum lef ak sax ci ndigal lu ci gën? Wannum lef ak sax ci ndigal lu ci gën? Cheikh Ibra ne ko, sëriñ bi ne ko Ibra Fall, xanaa xamoo ne wannum lef taxut a mucc? Xanaa sa xel demul ci Iblis? Daat nga ko te ku la digal moo la dugal. Baat boobu rek laa bëggoon a indi. Ku la digal moo la dugal. Kon ñun sëñ bee ñu dugal ndax moo ñu digal. Kon mayit Cheikh Abdoul Ahad mi ñuy toog moo mu dugal ndax moo ma digal. Kon baatum ndigal boobu rek laa bëggoon a indi teg ko foofu. Cheikh Abdou Lahad itam ñu ngi koy ñaanal tawféexi Sëriñ Tuubaa, faw Sëriñ Tuubaa gën koo dëgëral, musal ko ci xeeti gàllankoor yeeg musiba yeeg balaa yépp. Ndax ku bëgg Sëriñ Tuubaa te ñeme bëgg gi la. Xam nga nit mën naa bëgg sëriñ bi ba noppi di raay raayal, waaye moom dafa bëgg Sëriñ Tuubaa ba noppi ñeme bëgg gi. Wéet ci ak wéttiglu gi ci la yemale. Lii mu leen di wax ci kaw, ñun ñuy jaxasoo moom loolu lay wax ci biir, looloo nekk ci moom. Ni muy waxtaanee Sëriñ Tuubaa ak li nekk ci moom, bu toogee ci micro noonu la koy waxee. Kon ñu ngi koy ñaanal Sëriñ Tuubaa mu defal ko tawfeex ba kër yooyu muy wax yépp àgg ba mu naanal yeneen ci kanamu Cheikh Sidil Mokhtar. Mu wax na it bi mu sant, sant na ñëpp, waaye nag nee na mi ngi gën a dollee sant mbokki boppam yii di waa kër Sëriñ Tuubaa yii fi ñëw di sët Sëriñ Tuubaa yi, bàyyi seen yitte yépp ñëw ànd ak moom bis bi. Ñoo ko moom, waaye nee na mi ngi leen di sant ndax ñoom ñoo ko yabal mu ñëw teewal leen fi. Kon bu ñu dikkee fekk sa ko ci gunge ko ci, mi ngi leen di sant bu baax. Waa kër Sëriñ Saliou, waa kër Cheikh Abdou Lahad, waa kër Cheikh Mamadou Fadal, waa kër Cheikh Mamadou Mourtada, waa kër Sëriñ Tuubaa yépp yépp yépp, la ko tàmbalee ci ñi Sëriñ Tuubaa jaboote ñépp, kenn desut. Ak cant nag mënut a weesu baatub sant, te sant moom ku koy def ko ne am na lu ñu la defal. Waaye cant yooyu yëpp nag nee na mi ngi leen koy jëlal, jëlal moom cant yi mu leen sant ak sant yi ngeen koy sant, mi ngi jël mboolem cant yooyu yëpp roof ko fi nga xam ne bu ko fa roofee borom gis ko, muy Sëriñ Tuubaa. Sant yëpp daje ci Sëriñ Tuubaa, waaye nag Sëriñ Tuubaa ku naqaree sant la, neexut a sant. Ndax am na mag moo xam ne daa jékki-jékki di julli ba yàgg mu sëlmal ni bërit ne daa bëgg sant sëñ bi, yóbbul ko addiya sant ko. Dal ni këfit si jaada gi mu doon jullee, dem ba koy yóbbu muy la ko sëñ bi joxoon, munu ko ko yëtaat. Mu dugg ci néeg bi ñoddi mbàjj mi mu laloon, dem bay génn muy lu ko sëñ bi joxoon. Mu wekki lal bi dem bay yóbbu muy lu ko sëñ bi joxoon. Mu dem ca gaal gi ubbi yére bu mu yëkkati muy lu ko sëñ bi joxoon. Mu jël yére ataaya dem ba génn buntu kër gi muy lu ko sëñ bi joxoon, mu dëppaat. Lépp lu mu yëkkati ba bëgg ko jox sëñ bi rek muy lu bàyyi ko woon sëñ bi, sëñ bi joxoon ko ko ne ko barkeeloo ko. Mu fëx foofa fekk sëñ bi toog noonu ñu Sëñ Abdou Xaadir daan toogee. Mu fekk ko fa rek fab bopp bi teg ci kaw sëñ bi di jooy. Sëñ bi ñaan tifli ci bopp bi ne ko ana lu ngay jooy lu mu? Mu Mu ne ko Mbàkke, xanaa yëgati ak cant gu ma bëgg a doole ci yow. Mag ñi dañoo xamoon ni ñuy wax ak sëñ bi. Bu ne woon sëñ bi damaa bëgg a sant, sëñ bi ne ko mbaadu yaa ngi koy doog a tàmbali. Sëñ bi daa gaaw ci tontu. Moo tax da ko ne damaa ne fa ma nekk yëgati ak cant gu ma bëgg a doole ci yow. May def lu ma yëkkati ba nar la ko indil muy lu jóge woon ci yow Mbàkke. Moo tax xamu lu ma li sant, daal di jàpp ci mbubb mi mu soloon ne ko ba ci mbubb mi ma sol Mbàkke ci yow la jóge, yaa ma ko jox. Kon su ma la bëggee sant xamu lu may def. Sëriñ bi wax ko lu yéeme, ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loolu nga wax ci turu mbooloo nga ko wax, yaa ngi ñëpp, kenn ci yéen ku mën a xajoo cant gi ci man amul. Daana ko cant gi war ci sama diggante yéen Yàlla rek ko xam, moo ko xajoo tamit ma koy sotti. Daana ko xam nga yéen lu ma leen di sant, seenu cant ci man mooy lan? Fu ngeen mën a nekk bu tàngee bu seddee yëg leen ne man a. Kon maa ngi sant bu baax sama mbokki taalibe bi yëkkati woon kàddu léegi, tàmbalee ko ci Sëñ Abdou Khadir, sama soppe, mu bëgg ko lool ngir Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Khadir Sàmm mi, Sëñ Jiili Abdou Khadir, miinante wuñ sax nag, waaye dama ko gis rek xam ne nit ku set la. Waaw, ku set la, moo tax ma sopp ko ngir Sëñ Tuubaa. Waaw. Léegi mbooloo doon na ma wër fii naa ma dañ laa sopp di jooy ak li ne ma ne leen da ngeen may nax rek, sopp leen ma, sopp leen ma de. Waaw, bu ma fi xogg xuggee ba jàpp ne man a nag sopp leen ma de, Sëñ Tuubaa ngeen bëgg rek. Bu ma fi newoon ñukk sëñ bi ngeen ne ma fi ñukk. Kon bu leen ma tànqal mukk wala ngeen may la jël naa ma sëñ bëgg dañ laa bëgg. Kon Sëñ Abdou Lahad amate nga ndam ci Sëñ Tuubaa. Dégg naa léegi Sëriñ Aliou, maa ngi koy sant bu baax, Diop Muxaddamatul Xidma, mu ne ci pàkki Sëriñ Tuubaa yi, pàkk bii Sëriñ Tuubaa doo ko fee, suñ borom doo ko fee bàyyi doon Sëriñ Tuubaa, pàkk yi cher yëpp ñu koy jël ba pàkk bi des, loolu am na, waaye pàkk yëpp Sëriñ Tuubaa ko moom. Foo gis lu baax ci loxol Sëriñ Tuubaa la nekk. Ndax waxoon na si im sut jaxat ne ko xal li sama nii bisil baqaa yi ni ngeen koy firee. Mu ne ko Mbàkke xanaa nga dimbali ñu ko. Mu ne ko damaa ñaan sama borom foofu ne ko des yi ci lu baax ci àdduna ak àllaaxira, fu muy xencoo, fu ñu koy xencoo ci sama ñoñ lay feeñe. Yaakaaru lu baax ci sama ñoñ lay feeñe, ab li sama nii bisil baqaay ak ab xayta saati mahal xataay. Daanaka am satu dama fiy des ñu di ma topp ba tey ba tey. Mais loolu li ñu jublu mooy ab xayta saati mahal xataay. Kon ñoom li ñu fi wax lépp jërul dolli. Si Jili Abdou Khadir tuuti rek laa bala ma ko fàtte, jégg naa léegi xasida guñ doon jàng, war nga cee def ay gëstu moom itam ci xeeti xasida yi ñuy jàng te sëñ bi defu ko. Ndax dégg naa léegi kuy jàng kafaaka rabbu ko xawma lan, loolu yëpp bu fekkee sëñ bi ko defit nga leeral ko mbokki taalibe yi ci rajo yi ak télé yi ba xam sëñ bi ko defam déet. Waaw, ndax loolu it lu mat a leeral la. Léeg-léeg nga gis ku jël ak xasida mu xaw a ñàng nii rek, muy ay bayit yu ñàng rek, ñu jàpp ne sëñ bi ko def, fekk sëñ bi weesu na loola sax ca foofu. Loolu it lu mat a bàyyi xel la ci loolu. Sëñ Abdou Lahad wax ma ne naa wax ginnaaw waxtaan nañ ci xasida yi, waxtaan ci murit gi, ñu waxtaan ci kennal Sëriñ Tuubaa yi. Kenn bu Sëriñ Tuubaa doon kenn, ma ne loolu mën naa gàtt bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax maanaam matière yi Sëriñ Tuubaa jox ñu koy jëfandikoo képp, boo xoolee dañ ci gis kenn sëñ bi. Bari ñu ba dégg naa fi ñu bari nag ñuy wax naan ku bañ Sëriñ Tuubaa wala ku bëgg Sëriñ Tuubaa, amul ku ko bañ. Déedéet, Sëriñ Tuubaa kenn bañu ko, dañ koo umpule. Dañ koo xamul rek, ndax kenn du bañ njariñ. Sëriñ Tuubaa kenn bañu ko, ñàkk xam la rek. Yàlla leen Yàlla gindi. Ndax waxoon na si am sut jaxat ne ko am sut, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loolu ñuy wax fay de, bu ma ko sama borom digaloon ne ma naa ko def ci tubaab yi, bu boobaa danaa ko ñaan ne ko lu daw yaram ngi noonu sëñ bi, danaa ko wax ne ko liy fay ci nit na ko def ci man, ndax coxor googu ëmm ko. Am sut mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man Ahmadu saa nafin bi laa dara rek, ku mu munta jariñ balaa ñi nga yor, waaye mënumaa lor kenn ndax amu ko nee na. Moo tax nag suñu borom ne ko may taxaw taxaw fayul la. Aha, moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ne diw wax na sëñ bi nangam, Yàlla fayul sëñ bi ca loola, ñu ne géej gee ko nangam, wala bu fekkee aw xeer lañ ko war a sànni, suñu borom day dofal ab dof, dof ba sànni ko xeer xànk, ñu ne dof baa ko xànk, ab dof amul àtte. Yooyu yëpp day am ci fay yu sëñ bi. Kon Sëñ Tuubaa fi may njëkk a bàyyee xel foofu mooy Sëñ Tuubaa moom kenn ku nekk moom nag tëbli woon kenn la, waaye lii liggéey bi mooy nu ñuy def bay kenn ci moom. Waaw, Sëñ Gànna maa ngi koy nuyu bu baax, waxal na ci yu bare bare. Damaa gis waxtaan woon na ci Cheikh Ibra di ca leeral yu bari, am ko jóg ne ma am nu mu def ba weng naa ma ñun Cheikh Ibra la ñu wax. Baye Fall, ñun Cheikh Ibra la ñuy wax. Mu ne ko waaw, ñun ñëpp Cheikh Ibra la ñuy wax, waaye lii liggéey bi mooy ndax Cheikh Ibra ñun la wax. Lii liggéey bi mooy fexe ba Cheikh Ibra ne am suti jaxat laa wax man. Waaw, waaye man Cheikh Ibra laa wax, wala sëñ bi rek la ñuy wax, wala sëñ Tuubaa la ñuy wax, fexe ba sëñ bi ne am sutu it baax na ci. Loolu ci kennal bi la bokk. Waaye kenn sëñ Tuubaa moom maa ngi jéglu, waaye lu gàtt laa ciy leeral. Man nag duma boroom xam-xam, duma conférencier. Conférencier yi boroom xam-xam yi ñu ngi nii wax nañ ba noppi, li ñu waxoon rek laay dikk jaxase ko. Sëñ Abdou Lahad maa ngi lay seeral léegi ku ñuy wax li nga xamal ne Sëñ Tuubaa nangu na sa liggéey. Am na ku ñuy wax si Ibrahima Jaañ, mi ngi ci jotaay bi, Italie lu jógee dagg paas ñëw, mi ngi ñuy toog ngir bëgg Sëñ Tuubaa ak sopp gu mu sopp ngir Sëñ Tuubaa ak xasida yi moo tax mu ñëw. Te bi mu ñëw tàggugul kenn, Sëñ Tuubaa ko fi indi. Ñu ngi koy sant bu baax. Kon kennal Sëñ Tuubaa, kennal Sëñ Tuubaa. Si am sutu nee na Sëñ Tuubaa nee na ko am sutu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku ne mu wut jàmbaar la, ku ne mu wut jàmbaar la, bu mu leen metti, ndax Yàlla mu bind jàmm yi nee na ma jàmbaar laa. Ndax bi mu demee ci géej gi ba ñëw la ko Sëñ Tuubaa, la ko Sëñ Borom wax ne ko Ahmadu da ngay jàmbaar. Nee na bis boobu la ko wax, muy bisu màggal bi. Nee na bisu màggal bi la ko ne Ahmadu da ngay jàmbaar. Nee na baat boobu ci Suñ Borom la ko dégg. Mu ne ko ana loolu tax ma nekk jàmbaar? Mu ne ko ardaytuhu xasra siniina bi xidam xaalisatan li sil wujudi wal xidam. Kon fukki at la woon, fukki at la woon, te fukki at yi matut. Dama la bindaloon signature boo xam ne fukki at la woon te defoo fa fukki at. Lu ko waral? Jàmbaar gum jàmbaar. Luñ ko jox ci 7 heures ne ko 9 heures lañ ko soxla, 7 heures et demi mu jeexal ko toog di laaj leneen. Luñ ko jox ne ko balaa jant bee so, balaa tisbaar mu àggal ko toog di xaar leneen. Luñ ko jox ci ay bis ci ay fan la koy def. Luñ ko jox ci weer mu def ko ci ay fan. Luñ ko jox ci at mu def ko ci ay weer. Ba noppi it ñu tere ko. Nee na si ngeen su jaxate am na malaayika moomu da am na malaayika moo xam ne ci sama keroog nopp la ko suñu borom toogloo woon. Maa tax sama borom sàkk ko ci Daaru Xudoos la ma toppee, yor kayit ak bic ne ko Ahmadu la mu laa digluloo, bu ne bindal, bu ne danaa ko dégg, waaye lu ne dama koy wutal aw lay. Daan waaye am sutu malaayika moom ne bindu dara, alhamdulilah, ndax néew ma Waaye nag def nañ ko lu jar def nañ ko lu jar def nañ ko lu jar Te daa am lu daw yaram lu mu ci nekk li si sut jaxate. Mais nag am sut ku ne xam nga ne yow de xam nga ne mën na ma muñ lool. Mu ne ko waaw. Mu ne kon de bu may fàttali ko dara lu metti woon booba loola dara la woon. Mu ne ko waaw Mbàkke. Si sut ne dell fa suuf. Mu ne ko isaa sakartu salikal mabita wa salikal amina, mooy kama dugaloon ak ka digle woon ñu dugal ma. Nee na ba ci sama xel demee dama ne teqit bëgg a jël sama jees, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo teg sama loxoom sama mbagg ne ma lii la ci sama borom fàggul xëjul ci àdduna ak alaxira, baal noonu ma ba noonu. Waaye nee na am sut néeg boobee de ñu ma doon dugal, mbaa xam ngeen ne man li ma doon am lépp, li ma waroon am lépp am naa ko njëkk may dem, waaye sama seen jëmm yi rek a taxoon may dem. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci am murit, ñu dugal ko ci biir kennal Sëriñ Tuubaa gi. Daal ne ko néeg boobee ñu ma doon dugal day moo gën a xiin, moo gën a lëndëm xiin wax set. Maa ngi mbind ma moo gën a lëndëm xiin wax set. Waaye am sut de la muy lëndëm lëndëm lëndëm, jàppoon na ne lëndëmu kese kepp la. Waaye ba mu fa ba ma xëyee dugal ma fa koor laa àndal. Waaye ba ma xëyee dugal ma fa de ràbb gi ma yëg ne jam na ma, bi ma lambee sama loxo dafa sar ba génn ci sama tànk, te mënu maa ñàkk a teg benn tànk bi, te bu ma ko tegee noonu la demee, waaye dajaa teg lu daw yaram am sutu sa seen jëmm yi rek a taxoon de. Loolu ku ne war nga koo bàyyi xel, kon ku ne war nga koo bàyyi xel tuuti suñu diggante ak Sëñ Tuubaa.
Kon Sëriñ Tuubaa moom ak kennam, kenn Sëriñ Tuubaa moom jërul jiima lijjanti, kenn la ba noppi. Waaye benn misaal rek laa lay jox ci Sëriñ Tuubaa, kenn gum kenn te ñëpp nangul ko kenn gi. Man li may wax leer laa lay wax fii, toog la jox la ay argument. Mboolem lu Yàlla moom ci loxol Sëriñ Tuubaa la ko teg. Waaw, dafa am bis ma nekk ci benn waxtaan, am koy wax ne bu soobee Yàlla rek lañu war a wax, waaye bu soobee Sëriñ Tuubaa ay bu soobee Yonent bi sax kenn waru ko wax. Mu ne pëccët jóg na ko sëñ bi, mu ne ah, mu ne ko ñun murit ñi gëm Sëriñ Tuubaa de, bu ñu neexee bu soobee Sëriñ Tuubaa la ñu wax. Tey su ma sañoon nga laaj ma foo ko teg, ma tontu la. Am ko nu ñokkit dañoo foo ko teg, ma ne ko suñ Borom moo wax ci Alxuraan ne wa in min shay'in illaa indanaa xazaa'inuhu. Gaa yi daw fëx wuti ci magasin bi, mu ne leen ah, def leen ndànk, wa maa nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Takk sa ndigg ñaq bay siit mooy tax ñu xool ba xam dañ mën ubbi buntu ba am déet. Ma ne ko nag magasin yooyee nag luy texeel nit ki àdduna ak àllaaxira moo nekk ci biir. Nit mënu faa ñàkk lam fa bëgg. Am na ñu romboon sëñ bi ngir mbubu mu woyof, ñu waaxu ba ca magasin ya, ñu ne leen dem leen ca borom caabi ja moo ko yor. Am na ku ko fi ñëw ba jël ko. Nee na biñu dikkaatee fekk sëñ bi toog ci taatu ngeer yoruk satalaam, ñu mar lool ne ko sëñ bi de ci satala gi lañ bëggoon a naan, ndax fañ demoon a sori, yow de romboon lañ la fi daa mel ne. Daal di woo naan ba kenn ku nekk sëñ bi jox la satala gi, yoxal la ba nga naan ba noppi. Ñu ne ko, mu ne leen ana fu ngeen jógee? Ñu ne ko ñun de ca magasin yi suñu borom doon wax fa lañ demoon, waaye dañoo dem ñu ne ñu tëj nañ buntu ba ba yóbbu caabi ji. Mooy yéen bu ngeen ma laajoon ca yoon wu njëkk wa du ngeen dem. Ñu ne ko lu tax? Yow da nga xam fa magasin yi nekk ak bugg mu daal di làmb ci jibaam génne caabi ji woon leen. Ma ne kon wa in min shay'in illaa indanaa xasaa'inuhu, xasaa'inu rabbi, xasaa'inu rabbi muy magasin yooyee futtihat lii la wax. Wa saxsaxat, ñu yaakaar ne fa la yem, mu ne li xayrin asa dunya wa uxra wa barsaq. Ma wax kooko ne ko kon li soob Yàlla ci ñun Sëñ Tuubaa la ko jox. Li soob Yàlla ci ñun Sëñ Tuubaa la ko jox. Sëñ Tuubaa jàppewuñ ko Yàlla, loolu it dama koy leeral. Sëñ Tuubaa jàppewuñ ko Yàlla, du Yàlla. Sëñ Tuubaa du yonante bi, déedéet. Yàlla Yàlla la, yonante bi di yonante bi. Sëñ Tuubaa du lu kenn xamul lu mu doon. Loolu mooy li wér, ndax nee woon na ñeent ñii ñoo ma xam te duñ ma wax, ñeent ma xam te duñ ma wax: Yàlla mi ma sàkk, ak yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi tax mu sàkk ma, ak tubaab bi, ak sama taalibe bu am 3 fan ci bàmmeel. Nee na ñii ñoo ma xam te duñ ma wax. Te Yàlla ku ne xam na ne mooy Yàlla, yonante bi ku ne xam na ne mooy yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Kon Sëñ Tuubaa jàppewuñ ko Yàlla, waaye nag Yàlla la ñu xool ci moom. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam du Yàlla, waaye saxaaba yi Yàlla la ñu xool ci moom. Buñ demee ba gag mu dugg ci biir, Sidna Jibril ñëw mbaa Yàlla ñëwal boppam wax ko, mu ne Yàlla nee na ñu ngi xool ci moom Yàlla, mu jiitu ñu topp ci ginnaawam. Sëñ Tuubaa jàppiwuñ ko Yàlla, waaye Yàlla la ñu xool ci moom. Te ma son naa wax si sut jaxat ne ko am sut, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko neel fere yi sama boroom a nga nële te man maa ngi nii. Si sut na tekk, mu ne ko am sut sama boroom nekk sori na sori waaye boo xam ne doxub 70 at taxul àggees. Daal ne ko ta ku góorgóorlu ba àgg. Sëñ sut nee na ma xamante ne kon li mu bëgg a wax foofu mooy nit ki mën naa jaamu Yàlla 70 at te tax mu àgg ci boroomam ci xayul qayyuum ak laa ilaaha illallah. Sëñ Tuubaa teg ne ku waaxu ba àgg sax mbaa doo dem ba àgg mu ne la demal ci Ahmadu. Loolu la ci Sëñ Tuubaa teg. Lii sëñ bi doon wax léegi ci wàllu bàmmeel, sëñ Mouhamadou Dem am na bis boo xam ne sëñ bi ne tëll ci njaareem, sëñ sut jaxatee nga fa, sëñ bi di wax ak mboolem ba yàgg mu jekki-jekki téyel ma micro bi nii. Sëriñ bi jekki-jekki ne sër yor weneen melokaan, foofu ñaari loxoom li ñuy wax ay loxo ci moom bokk def ko nii, daa koy teg ci li ñuy wax ab bopp la, def ko nii di wër mbooloo mi naan leen ana ko dugg ci bàmmeel luñ koy laaj. Ñëpp tiit, kenn li mu wut a wax. Mu naan dama ne ana ko dugg ci bàmmeel luñ koy laaj. Ñëpp ne tekk, kenn mu ñi mu wut a wax. Sëriñ bi daan ne ana Muhammadu Dem. Si Mamadou Dem nit si xët ne ko Mbàkke maa ngi nii. Mu ne ko yow lañ laaj laaj bi tontu, waaye mi ngi kot koti ndax melokaan yi mu gis sëñ bi yor ko. Mu ne ko Mbàkke de wax nañ ne ne woo ko Yàlla nee na de. Mag ñi dañoo xamoon ni ñuy wax ak sëñ bi. Am na mag moo xam ne sëñ bi da ko na diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man jaa bil xasanati falahu xasru amsaaliha. Nu ngeen koy firee?
Mu ne tekk, nangu wut a wax. Sëñ bi ne ko ndigal la, bismillaahi, waaye ni ko Yàlla nee na de. Te ko ne Mbàkke di ki ko wax daa wax ne xamul ndax bu ko ne woon Yàlla nee na, mu ne ko ana fa Yàlla ne. Sëñ bi daa mën a tontu, da ko ne ki ko wax daa wax ne képp ku jëf benn bu baax. Sëñ bi fàttasu ko ne ko diw taxawal, mu taxaw, mu ne ko waxut man fa xaala de, man jaa la wax. Xoolaat ko bu baax, mu ne tekk, ne ko Mbàkke gag nañ. Sëñ bi ne ñokkee jóg ca sañ-sañ ba, ne ñokkee jóg, daan ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man jaa bil hasanati, képp ku jëf benn bu baax. Moom sëñ bi daal di yëkkati loxo ba, daal di joxoñ boppam, daal ne boo ko indee ba ci ñun, buñ ne xaaka saa fa la woo xasul am saaliha. Mu daal ne sëñ Mahamud dem waxal, sëñ Mahamud dem ne teg, mu ne ko Mbàkke de wax nañu ko dugg ci bàmmeel danañ ko laaj jan Yàlla nga doon jaamu, ci ban yonente nga doon sukkandiku, ci ban dalil nga doon def sa topp. Sëñ bi daal ni mu defoon loxo yi moom sëñ bi daal ne sër loxo yi, daal ne bés naka tey borom mbir yi soppi nañ mbiram, di wax di ko wër naan bés naka tey borom mbir yi soppi nañ mbiram, bés naka tey borom mbir yi soppi nañ mbiram, daan ne bés naka tey ku dugg ci bàmmeel ana noo defoon ak Ahmadu lañ lay laaj. Kon loolu nañ dal rek, nañ dal rek, dal leen, dal leen ma daaneel, dal leen ma daaneel, dal leen ma daaneel.
Nu teewlu, nu teewlu, nu teewlu sëriñ bi, nu teewlu.
Dal leen rek tuuti.
Ah kay, mën naa ko ba léegi. Am sa doom fa am solo, nu teewlu.
Benn xissa rek laay tëjee wala ñaar ci kenn sëñ Tuubaa yi, ma jox leen ci misaal. Da ngay gis ci xasida yu bari ñu naan sëñ Tuubaa di jëfandikoo baatub alwara, lil wara, jami alwara. Waraa waraa yooyu ngeen di gis sëñ bi di ko jëfandikoo, li ko waral mooy xasida yi bari giñ bari ak salaatu ala nabi yi bari giñ bari. Nee na si yëm sëg jaxate ba suñu borom ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, nee na booba ku Yàlla sàkk rek warteef la ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi yéefar yi lànk ak saay-saay si, waaye suñu borom yëkkati woon na kenn ku nekk ab saako ne la képp ku julli ci yonente bi saako bi yaa ko moom. Saako yooyee ma nga fa, mooy lam la war a jox, lam la war a jox mi nga yow mi ngi mu teg, nga xam ne am nga payoor. Payoor googu ne suñu borom doog faa bàyyi ca ña bañ. Sëñ Tuubaa nag daal di ne suñu borom ñii nga xam ne dañoo waroon a julli ci yonente bi, li ñu waroon a julli ci moom te julli wuñ ko ci moom, te buñ ko julli woon ci moom ñoo moom lii. Léegi damaa bëgg a taxaw taxawaayu mboolem yéefar boo xam daa waroon a julli ci yonente bi, ma julli la mu waroon a julli ci moom, nga jox ma la nga leen waroon a jox. Looloo waral yaa man lahu jamaalu wa tabsiru salli ala man ismuhu basiru yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu sayyid ko nangam nangam ahadu salli wa sallim sarmada. Ha yaa man bihi faaraqni taxmiinu, yaa man bihi yanhoo jaaril karamu, yaa man bihi yanoo aniya taaminu, yaa man yaquudu li ma axtaru, yaa man, yaa man ak Seydina Muhammad. Waaye yëpp nag mboolem julli yooyee Sëñ Tuubaa julli ko, suñ borom jël loolee mu waroon jox ñooñu jox ko. Benn Sëñ Tuubaa moom ñëpp dama leen jox firnde yi, dama leen foofu laa daaneel sëñ bi, dama la jox firnde yi li Sëñ Tuubaa ma li tax may la Sëñ Tuubaa ku ko kenn lu tëj muy kenn. Tey ma xamal la leen fi ñëpp tëlee fi lay tàmbalee, bidaayatul maahi nihaayatul xiyaar. Ba mu demagu ci géej gi xaddama hoo la waxoon, ginnaaw bu mu jógee ci géej gi leen ne faddalahu. Kon xam ne am mu xaddamaat ak fuyoodaat bokkuñ. Lépp ci loo xam la nekk. Firnde ji mooy mboolem ku Yàlla masa defal tawféexi xéewal, bàkku nga ci sant sa borom ci xéewal yi. Mboolem ku Yàlla masa defal tawféexi xéewal, bàkku nga ngir sant sa borom, bàkku ngir ndamu, waaye bàkku ngir nga sant Yàlla. Cheikh na Ahmad Tidiane, góor Yàlla la, bàkku na ci diggante ak boromam, àggoon na ci martaba boo xam ne daana wax naan sama tànk bii man ko teg ci kaw mbaggi góor Yàlla yi. Loolu mooy kenn féetewu ma kaw, kooku jàmbaar la. Ahmad Saasali yi daana wax naan sama tur wi ma yor, tur wi ma yor, mboolem ku yor turu Yàlla ak koo mën a doon ak foo mën a nekk, tur wooy woo Yàlla ak tur wa lu mën a doon, li fekk néewuma tur wa wuyal tur woowee, néewuma kooke.
Na la wuyu, tur wa du la wuyu. Maa ngi daaneel. Abdul Xaadir Jilaani daana wax naan, daana àgg ci ak leer foo xam daana wax naan mulki akbaru min mulki laa. Day ab bërigo, day ab bërigo, suñu borom sotti ci moom setterne xëjut ci moom. Dama laa bëgg a wax ne ñun jàpp wuñ Sëñ Tuubaa Yàlla. Kooku bàkku na, sant Yàlla, ñoom ñëpp bàkku nañ, Sëñ Tuubaa bàkku na. Aha, waaye bi mu daal bàkku de demagu ci géej gi. Te waxoon na si am sutu jaxat ne ko am sutu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko koo fa gis mu kaaloo lam yor ba kaalawoo ko ba ma ci jotee ci sama ndigg laa ko takk ne fa ma jëm àggaguma fa. Moom bi ñu bàkk lu mu wax, waraa ji laa la indil, si maamul waraa la wax. Liñ ne kenn waru ko wax mooy li sëñ bi ëppale ñëpp. Liñ naan diw li mu wax waru ko wax da ëpp, sëñ bi ëpp moo tax fokk ñuy wax lu ëpp. Simaamul waraa la wax, saalixoona yeeg mujaddidoona yeeg malaayika yeeg ñépp ci al waraa lañ bokk. Nañ ko wax mu leer nañ. Te bi mu ne simaamul waraa xasri la wax, la dallaay fi yadi wa maa rumtuhu min malikin xaada bil yani ni ko sëñ Issa Diène di firee. Sëñ Issa Diène ne loolu li mu firi mooy koo yaakaar ak kum yaakaar ak ka ko yaakaar ak lan ko yaakaare bu ñëwul ci Sëñ Tuubaa du sotti. Kon lenn rek lañu war a njukkale Sëñ Tuubaa, lenn rek lañu war a njukkale Sëñ Tuubaa, lenn rek lañu war a njukkale Sëñ Tuubaa. Lan lañu war a njukkale Sëñ Tuubaa? Lan lañu war a njukkale Sëñ Tuubaa? Lan lañu war a njukkale Sëñ Tuubaa? Mooy murit bu nekk, murit bu nekk, murit yëpp jub ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Na murit yëpp jub ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, bëgg lu baax ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, bàyyi lu bon ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Kon ñuy wàcc kàddu gi foofu.
Sëñ bi nee na nga wéy, na ñëpp déglu. Sëriñ bi nee na nga wéy. Yow rek la jaam ñi déglu, na ñëpp teewlu nag. Nañ ko maase teewlu nag, na ñëpp teewlu. Sëriñ bi nee na mu continuer, na ñëpp teewlu, toog leen te déglu.
Nañ dal tuuti rek. Ginnaaw xaside yi moo ñu fi dajale, nañ ci am ay ànd ak yar ak teggin. Képp ku ne, képp ku ne, képp ku noppi rek, Yàlla mel ne Sëñ Tuubaa moo ne la noppi. Képp ku ne tekk noppi, Yàlla mel ne Sëñ Tuubaa moo ne la noppi, nga xam ne doo ci teg baat. Nañu santaat bu baax xaside yi, bàyyiwaat ko xel. Dafa am sama baay bu ma mas a nettali ne sëñ Cheikh Mamadou Mourtada da doon seere ci xaside yi, daan ne di seere sëñ bi daal ak xaside yi mu def ak yooyu ak jàmbaaru Sëñ Tuubaa. Daan ne waaw, moom sëñ bi de xaside yi lii kiimaan gi mooy bi mu nekkee Touba doon naan kafe ak toog ci biir taalibe yi, xaside yi mu doon def nga xam ne da koy def ci coobareem, nee na daa mel ne xaside yi nga xam ne dañ ko yóbbu woon ci géej gi boole ko bundu xataal ko di ko xañ boppam, nee na xaside yooyu sax da mel ne moo gën a baax, gën a tege ci yoon xaside yi nga xam ne ci coobareem la ko doon defe. Waaw, loolu Cheikh Mamadou Mourtada moo ko wax. Kon Sëñ Tuubaa kenn gi nga xam ne kenn la ko doon, dama la ci nettali tuuti rek. Sama waajur moo ma nettali ne ma fekk ma toog ci wetam ñuy waxtaan, ma ne ko jërëjëfati borom Tuubaa. Mu daan ne ma jërëjëf borom Tuubaa ji ñuy wax day, jërëjëf borom Tuubaa ji ñuy wax ci àdduna la ñu koy waxee, waaye àdduna taxu ko jóg, àllaaxira ko tax a jóg. Loolu sama baay moo ma ko wax ne ma jërëjëf borom Tuubaa àdduna taxu koo jóg, waaye yomal xiyaam la jëm. Daan ne bari na aaya yu ñëw ci alxuraan yoo xam ne tey taxu koo jóg, te alxuraan lañ koy wax. Daan ne jërëjëf borom Tuubaa ëllëg lay leer. Daan ne bu ñëwee ba yomal xaw akbar ba dara yënguwut, suñ borom bàkk bàkkum ba kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikram. Def ko 100,000 at yooyu wala lu ëpp loolu, kenn yënguwut. Muy wax baatam boobee naan maa tasqutu min waraqatin illaa ya'lamuha wala habatin fi sulumatil ardi wala ratbin wala yaabisin illaa fi kitaabin mubin. Ana ko, ana lu doon tooy, ana lu doon wow, kenn waxut, ñëpp ne teg. Nee na ci la suñu borom daal di dekkal jaam ñi nag, Daan ne bayit woowu samaam nee na, moom si surtout ne ma samaam nee na bayit woowu sëñ bi wax naan baaha bi allahul kiraamal xuraa keroog lay feeñ. Ndax nee na balaa suñ borom àtte jaam ñi, suñ borom day yëkkati loxoom bu tedd ba. Bu ma nee loxoom suñ borom nag, suñ borom a ko wax yeddullaahi, dégg déggin la laaj. Suñ borom ay yëkkati loxoom ba nee na ñëpp sëriñ bi ca kaw di bàkkuwaat naan laysa kamislihi sayun, laysa kamislihi sayun, ana kan moo mën a sàkk ku mel ne Ahmadu mi? Di ko bàkk, di ko bàkk, ne loolu moo waral mu naan baaha bi allahul kiraamal qurra wa bi baxaa'i nabiyya sarra. Kon Sëriñ Tuubaa moom ak ñàkk moroomam du ay dem ci géej gi, du ay dem jeewal mbaa fenn. Kon ak ñàkk moroomam ñun suñ bopp ñun ñu ngi ko mën a xamee ci def lim ndigal li bàyyi lim tere. Sëriñ Tuubaa diglewul lu Yàlla tere, terewul lu Yàlla digle, terewul lu Yàlla digle. Te xasida yii ñu jàng kat bàyyi loon nañu ko fi ne mooy kerkeraan yi nga xam ne ci la ñuy faje suñu aajo. Wax naa leen, wax naa, mas naa laa wax ne, mas naa leen wax ne leen ak li ñuy wax ak tos, tos mooy fu nangu, foo xam ne boo fa bayee du nangu. Mag ñi dawuñ ko def ci ay nefere wala dara wala engrais, déedéet. Dañ daan bàyyi fii lu fu waay ji du nangu, dañ bàyyi ba digg njolloor, mooy digg bëccëg, ñu wut 28 nit ñu jàpp ba set ci digg naaj yi ñu daal di jës bu. Buñ daal di jës bu ñaq woowu di seeta ci ñoom di toq ci suuf si lañ fi bàyyee te mu nangu. Mu ne jës bu boobu de moo fi nekk ba fii may waxee yow. Da nga gis ko dugg ci néeg jàng ko 100 yoon ñaan Yàlla, Yàlla ne teg. Ana lu ko waral? Dafa amul xaqiida ak tahaaratul xalb, xol bu set bu laab bu mën a dékku. Di firiloon naa leen fi isaa katabtu aw xaratu arfa xustu mënan tuudu xusaakal xarfa. Laa ilaaha illallaah yëpp sekkarab la ca nekkoon isa ila tawaalif yaqudul asraar laa ilaaha illallaah yooyu yëpp suñ borom mi ngi ko dëxañoon ci biir laa ilaaha illallaah, waaye nag Sëñ Tuubaa mi ngi ko ropp dugal ko ci isaa katabtu aw xaratu arfa. Loolu li mu firi mooy ki moomu munta wax nee na moo gën a mën a jariñ sama xasida ki mën a wax. Ki moomu ba munta wax nee na moo gën a mën a jariñu sax ci sama xasida ki ko munta wax. Xasida rek ngay gis gone gu gën baayam, xasida rek ko man. Xasida rek ngay gis jàngkat bu xasida boo xam ne day durus xasida ba noppi kay xëy sa marché ba moo la gën a neexub ceeb, gën laa teelub añ ba noppi gën laa dalum xel. Sëñ Tuubaa photo yi nii rek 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 du jéggi ne moobul la cib saal, déedéet, stress lay dindi. Murit ba la gën a sàggan fi ne nii lu mu tiit tiit ci mbir buñ ko woon police lu mu mën a doon, bu xelam demee ci sëñ bi rek aw ñaq lay doon ci moom, mu ne dara jotu ko. Murit yi bëgguñu àjjana, si yëpp laa wax na ko léegi, bëgguñu àjjana, bëgguñu sawara. Wax naa ko léegi ku ma doon waxtaan, ma ne ko fi ne murit yi àgg nañ foo xam ne wallaay buñ demoon ba àjjana di seet sëñ bi la ñuy seet tak. Gis nga buñ nee sëñ baa nga jaxanama teg ko sees toog, barke borom Tuubaa Mbakke, biir sawara lañ jëm fekk ko fa. Fu mu nekk rek fa lañ nekk, fu mu nekku nekku. La mu waxoon si sut jaxate na ko am sutu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man jaamuwuma Yàlla ngir ragal sawara, jaamuwuma Yàlla ngir bëgg àjjana. Daal di bind naxaani yow xubbullaahi nihmal muhayminu xanil mayli xamaxtira wal xaqu aqmanu. Loolu la ko bindal, ne ko firil, mu firi ba àggal, mu ne ko am sutu, mu ne ko man jaamuma Yàlla ngir bëgg àjjana, jaamuma Yàlla ngir bëgg sawara. Daal koy wax wax ju neex, ne ko am sutu damaa bëgg Yàlla, ma bëgg Yàlla xam ne bëgg naa ko, ma xam ne lii la bëgg, ma def li mu bëgg ngir mu xam ne bëgg naa ko. Bàyyi gi ma bàyyi li Yàlla tere, damaa bëgg Yàlla, ma bëgg mu xam ne bëgg naa ko, ma bàyyi li mu tere ngir mu xam ne bëgg naa ko. Kon Sëñ Tuubaa, mboolem lu baax, mboolem fu mbir nekk ak lu mën a doon ci loxoom la nekk. Waaye nag daa sàkk ay kàngam, kenn ku nekk am ak na muy liggéeyee la sëriñ bi. Waaw, maa ngi ñaan mboolem, maanaam mboolem lu sëñ bi sàkk rek mi ngi ci biir lépp. Maanaam Sëñ Tuubaa njaboote ñëpp laa bëgg a wax. Gis nga alwara jooju, alwara jooju buñ ci génne dara, ndax ba mu demee ci xurwa di am lu mu jàpp, lii kun bi kun sarmadan waccal masiriya saa jaw fal fara. Nee na ba mu duggee ci biir xurwa di wër jaw fal fara, ñëw ñu jàpp seeni till, ñu jàpp seeni lëg dem ne Ahmadu du for dara. Am sutu mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ma yor sama fett di wër jaw fal fara. Dana ko am sutu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jaw fal fara fett ku ko mën a daaneel yombut, waaye bët yi ko mën a gisit yombut, waaye am naa fett gi te samay bët neex na. Ba mu ne teel jaw fal fara 3 heures de matin mu jàpp ci jàpp tànk ba indi teg ko ci digg ëtt bi, fajar teel muy xar biiru jaw fal fara di ko fees.
Ba mu xaree biir ba nee na Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Jawfal Fara la tax ma koy wuti. Ñi boo wutee lëg ak nangam lëg rek, yàpp rek, yàpp lëg rek ngay am. Boo fiiree ak cukkeer, cukkeer rek ngay am. Nee na ma ne Jawfal Fara nag boo xaree biir ba yàpp naga nga ca, yàpp xara nga ca, yàpp lépp lu dagana nga ca. Moo tax ma xar Jawfal Fara. Waaye xool Sëñ Tuubaa ci gore gi ak moom gum moom ñëpp. Néewut lil muridiina de, néewut lil muslimiina, waaye Jawfal Fara lil waraa la wax. Nee na sa tibub ceeb boo ko tibbee ba noppi, bu waddee aw mayentaan jël ko, moo ko moom, ci Jawfal Fara la wokk. Mayentaan woowee ci xéewali Sëñ Tuubaa yi lay xéewloo. Sëñ Tuubaa yi nu ne lees koy liggéeyale, kenn ku nekk ak méthode ba nga koy liggéeyale. Am na ñu bari ñu nekk ci yoon wi ñoo xam ne mënuñoo ñàkk ci yoon wi. Am na koo xam ne fii may waxee yow, Sëñ Abdourahmane mu Daaru Muuti rek moom la mën a àndal. Lu mu wax moom la mën a dégg, lu mu def moom la mën a dégg. Am na koo xam ne fii may waxee yow, Sëñ Amsatu Sëñ Suhaybu rek la mën a déglu, moom la mën a àndal. Am na koo xam ne fii may waxee yow, Cheikh Béthio Thioune rek la gëm, moom la mën a àndal. Am na koo xam ne fii may waxee yow, Sëñ Modou Kara rek ko mën a yëngal, amul leneen lu ko mën a yëngal. Nga xam ne ko ñooñu ay kàngam ne Sëñ Tuubaa lañ yoo xam ne kenn ku nekk ak la la Sëñ Tuubaa di def loo. Kenn ku nekk ak la la Sëñ Tuubaa méthode ba mu lay def loo. Maanaam Sëñ Tuubaa ay lonkukaay la yor loo xam ne ak kenn ku nekk nam lay convaincre ba lonk la. Noonu la demee. Su ko defee fokk yëf yi yaatu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Lépp loo xam ne ñu ngi ciy tudd sëñ bi rek, ci biir moomeelu sëñ bi la bokk. Liggéeyaa na ko, liggéeyaa ko ne Sëñ Tuubaa rek lañ. Yàlla na Sëñ Tuubaa gën a defal tawfeex, dañoo defal xéewal te sax ci dàkk ci Sëñ Tuubaa. Li ma leen di mujjalante nag mooy nañu sax ci jub ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, bëgg lu baax ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, waxuma ngir jëmmi Yàlla de, waaye ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, bàyyi lu bon ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Amsatu Jaxate kat nee na Sëñ Tuubaa da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko Amsatu, toogal ci sama kanam, ma wax la ñaari baat, waaye lu ma la wax deel wax waaw. Daana ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maa yakuunu min najwaa salaasatin. Sëñ Amsatu ne ko waaw Mbàkke, mu ne ko illaa huwa raabi'uhum. Mu ne ko waaw Mbàkke, mu ne ko wala xamsatin. Mu ne ko waaw Mbàkke, mu ne ko illaa huwa saadisuhum. Mu ne ko waaw Mbàkke, mu ne ko wala adnaa min zaalika wala aksara. Daal di joxoñ boppam, daal ne illaa huwa ma'ahum. Daal di joxoñ boppam. Mooy fu ab murit nekk tamit dëgg ci yow, loo def Sëñ Tuubaa nga lay gis. Kon war nañu rus a def lu bon, Sëñ Tuubaa dañu gis. Te maanaam bànneexu 2 minute, gàcce ngir dund jëru ko, gàcce ngir dund jënd ko. Nañ bàyyi lu bon ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Lu baax nag du caagi ne ñàkk manqué day wala maxtu mu rëy mooy sol. Du fanaane jàng xasida, du weer wooru keer wu ne, du fanaane jàng naafila, du fanaan jàng alxuraan, du fanaan ci jumaa ja, du sol lu weex, du kaalaw, du lenn. Dëgg-dëgg lu baax mooy bàyyi lu bon. Sëñ Abdou Lahad nee na jërul bind, jërul maas. Te Sëñ Abdou Lahad nee woon na bala ngaa xam ne mooy Yàlla ñàkk personnalité nga koy def ba sa doom fekk la fa, fa saasa doo bëgg mu doon sa baay. Sëñ Abdou Lahad ko wax. Nee na bala ngaa xam ne mooy Yàlla ñàkk personnalité nga koy def ba sa doom fekk la fa, fa saasa doo bëgg lu dul mu doon sa baay ndax gàcce. Te nee na it murit bu fu am murit nekk, nekk fa ak ñoo xam ne duñu ay murit, mu mel melokaan woo xam ne ku ko gis xeeb Sëñ Tuubaa, kookee de ne Sëñ Tuubaa wax mu mel ko melu ko. Bu melee ne Sëñ Tuubaa bëgg, dañ koy sopp rek mbaa ñu wóolu ko, waaye kenn du ko bañ. Loolu la Sëñ Abdou Lahad waxoon. Kon mboolem yi ñuy wax Sëñ Tuubaa kat, ñun ñoo tax ñu koy wax sëñ bi. Kon fokk ñu jéem a mel ni sëñ bi bëgg. Sëñ Tuubaa mënut a weex tàll, ñu ànd ak moom ba noppi ñuul kukk, mënut a nekk. Déedéet, mënut a nekk de. Ku faatu moo fay njëkk a teew, xaw ma ñu koy jullee mu fay teew, ñu fay teew, xaw ma lan, ñu dem fa, dem fa toll. Sëñ Tuubaa ko wax, waaye am na lu gaa yi bàyyi kat. Ba mu ko waxee gannaaw ba noppi kat, am na kooku ne ko Mbàkke, boo liggéey noonu rek, mu ne ko ah, ku jaar si ci waxtu woowu day ñu suul la, ñu sang sang jullee, suul la ca pax ba ne wëlañ wan la ginnaaw. Noonu la ko bind ci kayit ba Sëñ Amsatu. Wëlañ wan la ginnaaw, ba ña la fa doon suul ne wëlañ wan la ginnaaw, nga agsi ci waxtu woo ma bëgg a gisee te gisoo ma, la tee nga gis ma, yaa ko jëf mbaa yaa ko wax. Nañu del si waat liñ naan ci Bàmba ji la te bokk ci, nañ ko ci génne. Nañu bàyyi it gént yu bari yi. Taxaw suuf toog sa kër rek, yow jógagoo fi nga taxaw, jàpp ne àgg nga, naan damaa gént ku sol lu weex, mu ne ma Sëñ Tuubaa nangam na. Sëñ Tuubaa ba ko Iblis di feeñu tund Jeewal, lu weex la soloon. Xamu ba xam ki la weesu, ki la weesu yu gis la déet. Nañu jéem a jub. Sëñ Tuubaa am ko ku dëng. Li ma la ci xam ne Sëñ Tuubaa ku bëgg lu jub la. Bi sëñ Daaru Asan Njaay, jamono yi nga xamee ne mi ngi jiite foofu fii ci jàkkee Daaru Xuddoos ji, xam nga daana fi jiite. Am na bis boo xam ne sàkket yi dañ caa samp xer bu dëng, xer bu dëng. Sëñ bi daa dugg ci kër gi rek, yëg ko ci yaram, daane ana Daaru Asan nañ ma ko wool, mu ñëw rek mu ne ko loolu yàqu nañ ko defar. Sëñ gisu sëñ bi waxu ko dara de. Sëñ Daaru Asan fekk wut loola. Maanaam li ma bëgg wax foofu mooy waa kër sëñ Tuubaa yi ñoom ñëpp ay ordinateur lañ, kenn ku nekk ak sigaa yi sëñ def ci yow. Mu ne loolu yàqu nañ ko defar rek la ko wax. Sëñ Daaru Asan di xool di xool ba yàgg mu gis ci sàkket wi aw xeer boo xam ne daa dëng. Sëñ bi daan ne, sëñ Daaru Asan daan ne bëggum bëgg lu jub rek tax na musta samp xeer bu dëng. Kon ku ànd ak moom waroo dëng. Ñu daal di sempi xeer ba, wut xeer bu jub samp ko fa, daal di waaxu wuti sëñ ba mu agsee si sëñ bi. Sëñ bi ne ko xaakasaa noonu lañ ko bëggee woon de, fastaqim kamaa umirta. Kon fokk ñu jiima jub buñ bëggee fa Sëñ Tuubaa ne ñu ne fa ba ëllëgee. Te it buñ dem xel ko am ñaari yoon mbaa ñu ñëw ci bisu bàyyi laal xasida bi rek daan ne jeex na bismillah ñu jaaxaan, déedéet. Dafa am ku duyal sëñ bi ak satala ci gànnaar. Boobu sëñ bi 3 at la fa am. Sëñ bi ne ko jasaakallaahu xayran rek la ko sëñ bi wax. Bu am ba mu am 7 at mu ñëw njaareem Sénégal di wër njaareem ba si njaareem, daal di laaj ko ne fii, ñu ne ko sëñ bi sëñ Ahmadou Khadim, mu ne mooy que mu duyuloon satala ga. Yoon fa ba ngoon nag mu mënta gis sëñ bi. Li ma bëgg wax foofu mooy sëñ bi kenn defulu ko dara, kenn defulu ko dara. Sama maam ak maami keneen a ci yem, kenn deful Sëñ Tuubaa dara. Waaw, ndax fi nii ñooy waxee yow nii, Sëñ Sut Jaxate boo demoon ca moom ne ko loo defal Sëñ Tuubaa dara la lay wax, deful mu ko dara. Te boo ko ne loolu Sëñ Tuubaa defal, bu tàmbalee wax boo muy tuut addina dana tukki te du baax. Kon sëñ bi rekk fi nekk. Mu wax ko ne ko mu bëgg a gis sëñ bi ba jant soo gisut sëñ bi, mu mer. Sëñ bi ubbi, mu ne ko mu fuñ moom naar bi ne ko nag xam nga ne fa yoon naar ba xorom sax. Sëñ bi ne teg, mu ne ko sa kër gi fi laa yenn te añuma, te keroog ca gànnaar xanaa da ngaa fàtte sa satala ga. Bi mu waxee loolu sëñ bi ne ko sër baaraam te mën na 7 at, waaye ginnaaw naar bee ko fàttewul mbét sëñ bi. Sëñ bi ne ko xëy, noonu la ko wax, xëy amee lu ma la benn ak kat ca duy goy nga mu du yoon satala ga, amee lu ma la benn ak kat ca duy goy nga mu du yoon satala ga. Daan ne ko yow keroog ba ma duyelee satala ga nituk sawara nga woon, waaye keroog ba ma duyelee satala ga laa dox sa diggante ak sawara. Jazaakallaahu xayran rek la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.